Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Kii di Amadou Ba daal dinay wax mooy démb gannaaw ba nga xam te ne kii di Maimouna Ndour Faye doon na ko invité ca émission bi nga xam te ne mooy am fële ca 7TV. Moom moomee di Amadou Ba daal dinay àddu ci li nga xam te ne moom la ñëpp doon xaar, mu di diggante moom Amadou Ba ak ki nga xam te ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo. Ñu bëri bëri di ruumandaat ci naan coow am na seen diggante, ñenn ñi indi leen ak noona la, ñii naan ay opposant lan, lu nekk nga xam ne ñi ngi ko ci wax. Moom moomee di Amadou Ba wedd na kàddu yooyu yëpp ba mu set wicc, sànni ko ca mbalit ma. Lam xam le moo di ni kii di Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokkandoo nekkan fee nga xam ne moo di impôt et domaine. Naka noonu moom mii di Amadou Ba moo nekk ki nga xam te ne moo ko fa jiitu, ndaxte moom Amadou Ba mi ngi bokkoon ci promotion bii di 88. Ki nga xam te ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo nag moom nee na mi ngi njort ci naan ay 90 ak yooyu ca lay bokk. Kon moom mi moo ko jiitu fële ca impôt et domaine. Leneen la ca tegu moo di ni nee na amul lenn lu ñaaw ci seen diggante ñoom ñaar, ndaxte jàmm lañ mus di séq. Naka noonu ay mbiri wàllum boddi konte ak it mbirum wàllum opposant mënta jaar seen diggante, ndax moom mii di Amadou Ba mi ngi servir fii ci Ndakaaru, ki nga xam te ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo ma ngay liggéeyal kii di président ci fële ca Podor. Kon nee na gisul benn yoon ay ndaje goo xam te ne mën nañ ko ni rénkum ñoom ñaar ngir ku nekk naan lii laa bëgg ak lee laa bëgg, ba mujj ay problème di mën a am seen diggante. Nee na moom musta am digganteem ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo benn problème boo nga xamante ni fees na bu man ni daal ñoom ñaar ay noon lan wala leneen. Li ciy tegu nag moo di ni nit ñi ñooy wax, ku nekk di waxee na nga xam ne moom nga ko déggee, ku nekk di wax say wax. Waaye daal nee na lii mooy li nga xam te ne moo am, te it moom la mos di dund. Leneen lu muy dégg nag xamu ko, ndaxte lam xam moo di Abdoulaye Daouda Diallo ak moom mi ñoom ñëpp président la ñuy liggéeyal. Mu di ay leer la yoo xam te ne moom mii di Amadou Ba doon na ko.